Mbokki, asalaamualeykum. Ci seen xibaar yi waajal gàmmu 2021 fii ci Thiénaba, ñu natt ko ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, ñu war a ñëw ak yéen ci woote boo xam ni xalif général Baye Serigne Assane Seck woote na ko ci làmmeñu son porte-parole El Hadji Ngagne Demba Sarr. Dinañ leen dégtal woote boobu naka la tëddee. Dinañ ñëw su ñaareelu ponk, ñëw ak yéen ci programme bi nga xamee ni mooy am ci grande mosquée bu Thiénaba, di programme mu Ibnu Muhayyib. Bu weer wi teroo rek, ñu reeree ba pare dem ci grande mosquée di fa jàng Ibnu Muhayyib. Programme boobu naka lay tëddee, dinañ ci ñëw ak Serigne Mouhamed Mati Seck. Ñetteelu tomb bi, dinañ ñëw ànd ak waa comité ad hoc, macha Allah, Babacar Ndiaye, mu ñëwal na rek ci ñàkkum ndox mi nga xamee ni am na ci Thiénaba ba jaaxal askan wi. Kon dañuy dem rek dellusiwaat, bu ko defee ñu faram fàcceel leen li nga xamee ni moom mooy tomb yooyu. Jërëjëf mbokk yi, kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di dellusiwaat rek ci seen xibaar yi gàmmu, muy waajal gàmmu, yàgg ko def fii ci Thiénaba TV. Ci tomb bu njëkk bi, waxoon nañ leen ko, woote boo xam ne xalif général Baye Serigne Assane Seck woote na ko rek di ñaan taalibe yi, di ñaan tamit mbokku jullit yi, ñaan njaboot gi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi, ñu xaw a teey ci réseaux sociaux yi, ci kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yóbbante wala ñu ngi koy jàllale wala ñu koy jokkalante ci réew mi, te mu mën a jur musiba bu yaatu. Loolu nag El Hadji Ngagne Demba Sarr ñëw na yëkkati kàddu xalifa bi. Loolu mu ngi xewoon foofu ci kër gu mag. Kon ñu dem rek daal di déglu ki nga xam ne moom mooy El Hadji Ngagne Demba Sarr.
Nee na.
Sëriñ baa ngi dénkaane, nee na.
Réseaux sociaux yi ñu séq.
Réseaux sociaux yii ñu séq.
Te ku ne di wax di delloo sa moroom.
Te ku ne di ca wax di delloo sa moroom.
Nee na mi ngi dénk ñëpp.
Sëriñ bi ne mi ngi dénk ñépp.
Te commencé ko ci njabootam.
Te commencé ko ci njabootam, muy ñi aju ci Thiénaba.
Nañu moytu.
Nañu maytu.
Waxante ci réseaux sociaux yi.
Waxante ci réseaux sociaux yi.
Ndax day yàq diggante kër yi.
Ndax day yàq diggante këri diine yi.
Te diggante këru diine yi.
Te diggante këri diine yi.
Mag ñi ràbb nañ ko ba mu rafet.
Mag ñi ràbb nañ ko ba mu rafet.
Ba dara xajul ci diggante yi.
Ba dara lu ñaaw xajatul ci diggante yi.
Wax yooyu di juddu nag ci kër yi.
Wax yi juddu nag ci kër yi.
Ay tontante, ku ne tontante sa morom.
Ay tontonte di am, ku ne di tontal sa morom te di ko jaarale ci réseaux sociaux yi.
Bàyyi sëñ bi nee na yépp nañ ko teg ci suuf.
Baay Seexu Thiénaba, Baay Sëriñ Asan nee na mbooleem ku koy def nanga ko teg ci suuf.
Te nee na jël na làmmañu xalifa généraux yépp.
Te nee na lii muy wax mi ngi koy wax ci mbooleem làmmiñu xalifa généraux yi ci réew mi.
Ndax su yàqoo ñoom ñëpp la yàqoo.
Ndax bu yàqute amee mbooleem ku yilif ak njaboot rek, li yàqu mi ngi ci sa biir kër te yow lay waxaale ko.
Nee na waxkat yi nekk ci kër sëriñ si.
Sëriñ bi ne mbooleem waxkat yi nekk ci kër sëriñ si.
Te ne ci plateau yi ak réseau yi.
Te nekk ci plateau yi ak ci biir réseaux sociaux yi.
Li ñuy wax tam nañ koy seetlu ba bañ a agressé kenn.
Ñoom ñi nga xam ni ña nga foofa toog, li ñuy wax nañ ko segg seet ko ba bañ a agressé génn kërug diine.
Ndax réew mi laajul yëkkati ay wax yoo xam ne day sosaloo ay xol.
Ndax réew mi laajatul di yëkkati ay kàddu yoo xam ne boo ko yëkkatee wax ko mu soosale xoli këru diine yi.
Réew mi laajul loolu.
Réew mi laajul loolu.
Diine yi laajul loolu.
Diine ji laajul loolu.
Xare yi laajul loolu.
Xare yi laajul loolu.
Mbokk gi laajul loolu.
Mbokk gi laajul loolu.
Nee na mi ngi koy aaye ñëpp.
Sëriñ Thiénaba nee mi ngi koy aaye njabootam, waaye di ko aaye mbooleem ku koy def ci réew mi.
Te mi ngi dénkaane tam.
Te it mi ngi dénkaane itam.
Nañ ko moytu.
Nañ ko maytu.
Ndax loo xam ne su génnee.
Ndax loo xam ni soo ko waxee mu génn.
Mën nañ koo tas tasin woo xam ni.
Mën nañ koo tas tasin woo xam ni.
Day génn génn woo xam ne dootoo ko mën a contrôler.
Day génn génn goo xam ni yow mi ko wax dootoo ko mën a contrôler.
Te day fekk mu yàq-yàq goo xam ni.
Te bala ñu caa wax fekk mu yàq-yàq goo xam ni.
Te su xasee dugg ci wax.
Te bu xasee dugg ci wax.
Ba keroog buf tey wal.
Ba keroog buf tey wal.
Day ñëwaat di ñëwaat.
Loola luy répété wala di ñëw ak a ñëwaat rek.
Kon kilifa diine yi.
Kon mbooleem kilifa diine yi.
Ak këru diine yi.
Ak këri diine yi.
Ni ko mag ñi sampe woon.
Ni ko mag ñi sampe woon.
Ci taraanga.
Ci taraanga.
Ak mbaax.
Ak ci mbaax.
Ak am kersa ci seeni diggante.
Ak am kersa ci seeni diggante.
Ba mag moo ci dem.
Ba mag moo dem ci moom.
Su la nëbbul boppam.
Su la nëbbul boppam.
Fekk na fa leetaru moroomam.
Fekk nga fa leetaru moroomam.
Ñu séqante jàmm.
Ñu séqante jàmm.
Ak baax.
Ak mbaax.
Ak kóllëre.
Ak kóllëre.
Nee na mi ngi ñaan.
Sëriñ baa ngi ñaan.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Njaboot gi ne ci kër gi yépp.
Njaboot gi ne ci këri diine yépp.
Ku ciy waxati.
Képp ku Ku ciy waxati.
Na nga contrôler sa bopp.
Na nga contrôler sa bopp.
Ba nga bañ a agressé kenn.
Bañ a agressé kenn ca la ngay wax.
Alxam ci beneen këru diine.
Ci beneen këru diine.
Pas-pas dafa foor.
Pas-pas dafa foor.
Te nit da nga koy moytu ci pas-pasam.
Te nit dañ koy maytu ci pas-pasam.
Loolu la waxoon naa ko dénk.
Sëriñ bi lii la wax ni nañ ko dénkaane.
Nañ ko dénk njaboot gépp.
Nañ ko dénk njaboot gépp.
Di ko dénk gouvernement bi.
Di ko dénk gouvernement bi.
Di ko dénk daayira yi.
Di ko dénk daayira yi.
Di ko dénk mboolem ko aju ci këru diine
Di ko dénk mboolem koy wax te aju ci kërug diine.
Jërëjëf El Hadji Ngagne Demba Sarr. Kon kàddu yaa ngi noonu, mu nekk discours bu am solo jóge ci El Hadji Ngagne Demba Sarr, nga xam ne xalifa bi moom moo ko jox ndigal, ndax umpalewu leen ni bu ngeen toppee réseaux sociaux yi, réseaux sociaux moom na fekk rek nga jëfandikoo ko jëfandikoo bu baax. Boo ko jëfandikoo jëfandikoo bu baax, yool rek nga ci am. Waaye bu fekkee ni yaa ngi koy jëfandikoo jëfandikoo bu bon, musiba daf ci mën a am, te njaboot gi laaj na ñu dànkaafu leen. Kon loolu moom mooy kàddu yi nga xamee ni Thiénaba TV jële woon na ko foofu ci porte parole xalifa bi, mu jóge ci le xalif général Baye Serigne Assane Seck. Ñaareelu tomb bi, comme niñ leen ko waxee, ginnaaw bi nga xamee ni xalif général Baye Serigne Assane Seck yeesal na ndigal li, muy comité boobu nga xam ni moom mooy jàng Ibnu Muhayib bu weeru gàmmu teroo ci grande mosquée bu Thiénaba, te jiite ko ki nga xam ni moom mooy Mouhamed Seck Mati, jiite commission boobu ak ñim ci àndal. 9 waxtu ci guddi fu mu jotee rek, incha Allah dinañ daje foofu ci ménc mi. Waaye programme bi nga xamee ni moo war a am nag ci 10 fan yi, moom lañ leen war a dégtal, donte 6 fan moom moo nekk suñu kanam. Bu ko defee rek ñu dégtal leen ko, ànd ak comité boobu nga xam ni moom mooy Serigne Mouhamed Seck, te moom moo ko jiite, ñu déglu ko mu wax ñu programme bi.
Programme bii nag Yàlla dogaloon ñu dénk ñu ko, ñu ci doon liggéey. Nii daal la ñu programmé jotaay yi. Ñi ngi tàmbali liggéey bi ajjuma. Ajjuma lañ koy tàmbali, waaye nag ajjuma moom jotaayu tijji rek la, maanaam dañuy jàng Ibnu Muhayib rek daal di dem. Waaye lancement officiel bi mi ngi nekk samedi le 9 octobre ci jumaay maam Amari Ndack Seck radiallahu anhu ca Thiénaba, ci Thiénaba. Ci ndigalu sa baay Sëriñ Assane Seck di xalifaam, nii la liggéey bi doxe. Samedi le 9 octobre 2021, Ibnul Muhayib bi ki koy jàng mooy Serigne Pape Mor Gueye. Serigne Pape Mor Gueye mooy jiite Ibnul Muhayib bi ci jumaa ji. Waxtaan yi ki nga xamante ni moom moo koy def mooy Serigne Makhtar Seck, muy la Serigne Makhtar Seck mooy def waxtaan yi, di ko def ci temu kitaabu Ibnul Muhayib wa dawruhu tarbawi fil mujtama al islami, le livre d'Ibnul Muhayib et son rôle éducatif dans la société islamique. Serigne Makhtar Seck moo koy def, waaye ki koy dimbali mooy Serigne Mouhamad Seck Ibnu Serigne Mamadou Rokhaya. Bu fekkee deuxième jour bi te mooy yow di dimanche 10 octobre 2021, ki nga xam ne moom mooy def waxtaan wi mooy Serigne Assane Ciss. Serigne Alassane Ciss mi ngi dëkk Béer, nekk boroom xam-xam, di def thème bi ci xutbatul jumaa wa dawruha fi islaaxil mujtama, xutbatu Thiénaba namuzajan, maanaam xutba ak àjjuma, le sermon du vendredi et son rôle dans la réforme de la société islamique, maanaam xutba ak àjjuma ak rôle bi mu am ci defar, ci yiwénal defar société bi. Su ko defee ki koy dimbali mooy Serigne Babacar Seck Ibnu Serigne Souleymane Seck borom xaas. Ki nga xam ne mooy jàng Ibnu Muhayib bi mooy Baye Saliou Mbeng. Ñetteelu fan bi te mooy lundi 11 octobre 2021, kii def waxtaan wi mooy Serigne Mohamed Seck Ibnu Serigne Abdourahim Seck, moom mooy def waxtaan wi. Ki koy dimbali mooy Serigne Baye Issa Diop Ibnu Serigne Ibrahima Diop Kriaba, moom moo koy dimbali ci liggéey bi. Waaye nag mi ngi def ci thème bi al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari fii wa atharuhuma fi islahil mujtama, maanaam ordonner le bien et interdire le mal et leur impact sur la réforme de la société, maanaam digale lu baax tere lu bon ak impact bi mu am ci société bi, ci defar société bi. Sëñ Modou Seck moo koy def. Su ko defee ki nga xamante ni moom mooy jàng Ibnu Muhayib ci bis boobu mooy Serigne Malick Seck mu sëñ Modou Rokhaya ak Serigne Ibrahima Al Ndiaye mu Serigne Alpha Seck. Cinquième jour bi wala boog quatrième jour bi, tombeek mercredi 12 octobre, mercredi, déedéet, Maanaam tombeeg mardi 12 octobre 2021. Kii def waxtaan wi mooy Serigne Jibril Seck Ibnu Serigne Codé Seck ca Mbour, maanaam sëñ Jibi mu bàyyi Codé dëkk Mbour, nekk borom xam-xam, nekk Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop. Waaye ki koy dimbali mooy Serigne Jibril Seck Ibnu Serigne Souleymane Seck borom xaas. Ki nga xam ne it mooy jàng Ibnu Mayib bi mooy boobu laa tuddoon léegi, Serigne Malick Seck. Serigne Malick Seck boobu lay jàng. Thème bi nag mi ngi porté wu ci as-sadaqatu makanatuha wa dawruha fi tahqiqil at-ta'ayus silmi fil mujtama, la charité en islam, son statut et son rôle dans la réalisation de la coexistence pacifique en islam. Maanaam ci thème boobu lay def, maanaam sarax ak statut bi mu am ci l'islam ak ban rôle lay joué ci dundu gi, dunduk société bi nekk ci jàmm. Bu mercredi 13 octobre 2021, thème bi mi ngi porté wu ci at tawbatu mahiyatuha, maanaam tuub mooy lan, ban statut la am ci lislaam ak it lan mooy tax mu wér wala mu ñàkk a wér ci lislaam. Ki nga xam ne mooy def thème boobu mooy Serigne Xaasim Seck mu Serigne Modou Seck ca Canaba Kajoor. Ki koy jàppale ci waxtaan yi mooy Serigne Babacar Seck alwilayatu bu Serigne Alpha Seck. Ki nga xam ne mooy jàng ni mooy Baye Jibi Seck mu Serigne Maodo Seck. Alxamis tombé 14 octobre 2021, thème bi mi ngi porté wu ci az-zuhd wa ahamiyatuhu fil fikri islami, mooy dëddu àdduna ak njariñ bi mu am ci gis-gisu lislaam. Kii def thème boobu mooy Oustaz Maam Boubacar Cissé bu Baye Idriss Cissé. Ki koy jàppale mooy Serigne Mohamed Fall mu soxna Fari Seck. Waaye kii def Ibnu May bi mooy Serigne Souleymane Ñing, moom mooy way Ibnu May bis boobu. Ajjuma 15 mooy ajjuma le 15 2021 octobre 2021. Thème bi mi ngi porté wu ci al dhikrul mawti wa ma baadahu li tahqiqi saada abadiya, mooy fàttaliku faatu ak li nekk ci ginnaaw faatu ngir am sa texeeg àdduna ak àllaaxira. Kii def waxtaan woowu mooy Serigne Jibi Seck mu Baye Mbaye Seck. Ki koy jàppale ci waxtaan wi mooy Serigne Abdou Aziz Seck, Serigne Abdou Aziz Seck Ibnu Borom Xaas. Ki nga xam ne mooy jàng Ibnu May mooy Serigne Souleymane Guèye. Samedi le 16 octobre 2021, thème bi mi ngi porté wu ci idaratul waqti wa ahamiyatuha fi xayaatil Muslim, maanaam la gestion du temps et son importance dans la vie du musulman. Ki nga xam ne mooy def waxtaan wi mooy al oustaz Alfahim Diop Ibnu Serigne Talla Diop bu Njóobeen, moom mooy def waxtaan wi. Ki koy jàppale mooy Serigne Ibrahima Diop di baayam di mu alaay Serigne Diop. Ki nga xam ne mooy jàng ni mooy bis boobu mooy Serigne Mohamed Seck Ibnu Serigne Mohamed Seck mu soxna Daba Ndiaye, moom mooy def Ibnu May bi bis boobu. Bi dernier bis bi nag mi ngi tombeek dimanche 17 octobre, dimanche 17 octobre 2021, moom mooy jotaay bu mujj bi. Thème bi mi ngi porté wu ci alxawf wa raja wa dawruhuma lit fi tahqiqi tawazuni ruuxi fi xayaatil Muslim, la peur et l'espoir et leur rôle dans la réalisation de l'équilibre spirituel dans la vie d'un musulman, maanaam ragal ak yaakaar ak rôle yi ñuy joué ci indi équilibre spirituel ci nit ki. Thème boobu ki koy def mooy al oustaz Mouhamadou Moukhtar Diop moo koy def incha allah. Ki koy jàppale ci waxtaan mooy Serigne Adama Seck Ibnu Serigne Talaxaar Seck. Ki nga xam ne nag moom mooy jàng Ibnu May bu te mooy bisub tëj bi, moom mooy Serigne Pape Mor Gueye ak daari Ibnu May bi ñoom ñoo koy seex. Kon mbokk yi, ci gàttal lii mooy li nga xam ne tënkaloon nañ ko ngir rek ñëpp jot ci, ko ci jotit su ko defee nga fexe ba ñeneen jot ci, ñu fexe rek ba ñëpp rek mobiliser wu ñëw tee waxtaan yi, sagal penc mi, sagal jumaa ji, waaye sagal xadra Maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf Sëriñ Mouhamed Seck Mati ci leeral yi nga xamee ni macha Allah leeral nga ko. Kon bu ngeen déggee programme bi, di ngeen xam ni programme la boo xam ni tëju nañu ay fan, waaye waxtaan nañu ak ay kilifa ci wàllu jàngum Ibnu Muhayib bi. Noonu ñu ko séddalee, ñu wax ni ca ubbite la El Hadj Pape Mor Gueye moom moo koy tijji, waaye bu ñu demee ba ca tëjte la tamit ki nga xamee ni moom mooy El Hadj Pape Mor Gueye moom mooy ñëwaat gunge leen, tëjal leen ko. Waaye gis ngeen jël nañ ci ay wàll yu yaatu jox ko ñi nga xamee ni tamit ñooy jàng Ibnu Muhayib ci biir dëkk bi, ñu noonu lañ koy bokkee. Waaye ci wàllu thème yi tamit dégg ngeen mu nekk thème boo xam ni thème yu am solo la yu ñu séddale ci ay bis.
Waaye doomi Thiénaba tamit, soit nga nekk ci biir dëkk bi wala nga nekk ci bitib dëkk bi, ñoom ñoo koy séddoo ñëw bëgg see leeral askan wi, waaye bokk ko ak waa Thiénaba TV. Kon ñu ngi jaajëfal Mouhamed Seck Mati ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni leeral na ko. Jërëjëf. Kon gis ngeen ko, mu ngi noonu, waxoon nañ leen ko suñu ñetteelu tomb nag, ndax képp koo xam ni woote na gàmm wala kuy waajal gàmmu, di nga sa xel dina dem ci ndox mu war a doy. Umpale wu leen nag jamono yi ci Thiénaba ak li ko wër, ndox dafay xaw a manqué. La waral nag ndox manqué moo tax Thiénaba TV daal di jël ki nga xamee ni moom mooy soxna Mami Diallo, nekk stagiaire fii ci Thiénaba TV. Moom moo demoon rek defal leen ab doxantu, dem ci comité ad hoc bi, dëkk leen micro, ñu waxtaan ak ñi nga xamee ni ñooy askan wi. Ñu déglu soxna Mami Diallo.
Effectivement, nga baal ma ma nuyu ba xalif général bu Thiénaba bi, Baye Serigne Assane Seck, di ko ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di nuyu axlu cekkeen gi yëpp ak waa Thiénaba yëpp. Effectivement, comme ni nga laaj programme forage bi, je pense que bi ñu dërmalee gàmm gi ba léegi, ñu ngi ci ay jéego di xool maanaam nu ñu fexee ay pexe ba nit ñi am ndox. Muy def nañ ci ay waxtaan yu bare bari yoo xam ne commencé nañ ko fii ak le sous-préfet, commencé ko ba ci préfet, ba ci gouverneur, ba jàllale ko sax au niveau ministère. Mais Yàlla mu ngi dogal, je pense que li nga xam ne comité bi defoon na ko këyit ànd ceeg régional bi muy Monsieur Ka, état bi jëloon na engagement ne dinañu jàppale ci forage bi F2 bi. Moo Yàlla mu ngi dogal aussi engagement yi ñu jëloon yëpp, matériel bi wàcc na bërki démb. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant état bi. Di wax ne aussi équipe bi nga xam ne moo war a dépanner forage bi actuellement nii, ci suba woon nañ ma déparé nañ Kaolack, ñu ngi ñëw pour def fi ay fan pour entretien forage yi. Kon daal nañu jàpp ne incha Allah ci fii ak 2 fan ragal nañ ne forage, ñetti forage yëpp dinañ dox normal. Toll nii ñun sentir nañ ne Thiénaba ay fan a ngi nii ci ginnaaw dafa ñàkk ndox. Thiénaba kilifa yi chaque jour ñu woote vraiment amuñu ndox. Fii ma dëkk Thiénaba Gare, gis nga nit ñi amuñu ndox. Kon ñun am nañ certitude que ne xam nañ ko ne ndox ñàkk na. Donte nag boobu ba tey vraiment ñu ngi ci ay jéego chaque jour, chaque jour, saa bu ñu yeewoo comité ad hoc bi ci lu saafara lool ci la nekk. Moo tax ma wax ko sànq sa mbiram, ma ne yaakaar naa fii ak 2 fan ragal nañ ne dinañ génn ci problème mu ñàkk ndox. En tout cas daal bëgguñu dem ci gàmmu ak ñàkk ndox. Jafe-jafe bi ci jiitu, xam nga ñun dañu dénk forage rek, mais duñu ay technicien. Bi ci jiitu, technicien ki ñu fi indi matul weer, ki ñu indi ci région Thiès, bi mu ñëwee xool F2 bi, li mu ñu njëkk a wax mooy: "Ah, yéen de Thiénaba am ngeen problème, ndekete yéen seen forage bi li muy root yépp day delluwaat ci biir teen bi." Kon loolu yàgg na Thiénaba te xamuñu ko. Ci loolu nag la ñuy jéem a saafara nii ay pièces yu manqué woon la ci forage bi yoo xam ne loolu technicien moo ko mën a xam. Nee na loolu il faut ñu saafara ko, moo tax ñu changé colonne yi ak pompe yeeg yooyu yëpp. Moom daal ni mu ñu waxee, ragal nañ ne bu ñu changé pièces yooyu yëpp, ndox miy génn ci teen bi dootul dellu ci teen bi, ci réseau bi lay dellu. Kon yaa jàpp nañ ne ñetti forage yi bu ñuy génne ndox, ndox miy dem ci réseau yi, kon problème ndox dootul am Thiénaba. Daal loolu moom loolu la technicien bi wax aussi. Comme que ñu ngi ci defar, nañ ñu may fii ak 2 fan ñu ci ragal naa ci troisième jour bi ndox waratul ñàkk Thiénaba.
Baye Ndiambé, lii mooy li nga xam ne moom lañ jël si woon ci sëñ Babacar Ndiaye mi nga xam ne moom nañu dénk commission forage bi. Kon xel mën na dal, ndax nee na fekk 2 fan jàpp nañ ne bépp jafe-jafe boo xam ne nit ñi am nañ ko ci ndox rek, lépp dina saafarawu. Présentation bi la ki leen ko defal mooy soxna Mami Diallo nekk fii ci Thiénaba TV.
Ah, jërëjëf, jërëjëf soxna Mami ci leeral yu am solo yi, waaye jërëjëf ki nga xam ni moom mooy Babacar Ndiaye di trésorier comité ad hoc bi, ànd ci ak son président monsieur Djibi Ndiaye mi nga xamee ni am na ay taxawaay ak ñim ci àndal ci liggéey bi. Kon ñàkkum ndoxum Thiénaba li ko waral mooy troisième forage bi di F2 bi moom moo amoon problème, ba Yàlla def ci réunion yi nga xamee ni sëriñ bi yónnee na ko comité d'organisation bi, ñu dem ci CRD ak CND bi, jëlee nañ fa ay solution ba équipe bi nga xamee ni ñoom ñoo ko war a solutionné. Dégg ngeen Babacar li mu ko waxee, fii ak 2 fan incha Allah dinañ jéem a dépanner forage bi nga xamee ni moom moo panne. Bu ko defee wàllum tiitaangeem doyum ndox ci biir gàmmu gi, loolu mën nañoo wax ni incha Allah bu lépp jaaree yoon rek ndox dina doy. Kon ñu ci ñaanal comité ad hoc boobu ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni ñu ngi koy liggéey. Kon ñetti tomb yooyu lañu leen indiloon tey Ci seen première édition muy xibaar yi waajal gàmmu Thiénaba 2021. Jërëjëf. Kon ñetti tomb yi nga xamee ni moom lañ leen waroon a indil, tomb bu njëkk boo xoon nañ leen ko muy déclaration wala ndigal wala ñaan goo xam ni xalif général Baye Serigne Assane Seck jaarale na ko ci porte parole am, mu nekk rek appel bu mu doon woote jëmee ko ci réseaux sociaux yi, niñ ko war a jëfandikoo bala moo taal réew mi wala bala moo taal dëkk bi. Kon loolu moo nekkoon tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi, ñu ñëwoon ci wàllu programmation Ibnu Muhayib bi nga xamee ni moom mooy am ci grande mosquée bu Thiénaba. Ñu déglu ci Mouhamed Seck Mëti, mu indil ñu ci ay leeral ci wàllu programme yi ci bis bu ñu guddi gu jot rek nañ ko war a doxale. Ñetteelu tomb bi, ñu ñëwoon ci wàllu ñàkkum ndox ci biir Thiénaba. Ñu dégtal leen ki nga xam ni moom mooy Babacar Ndiaye, suñu nattangoo muy soxna Mami Diallo demoon dégg ko micro, mu indi ci ay leeral yoo xam ni leeral yu am solo la. Kon ñetti tomb yooyu lañ leen indiloon tey ci suñu journalu, ci suñu xibaaru waajal gàmmu. Ma leen di fàttali nag, bu xibaar yi jeexee, programme mu Thiénaba TV dina leen indil li nga xam ne moom mooy bisub kubbiteb Ibnu Muhayib ba amoon foofu ci grande mosquée bu Thiénaba, te Baye Serigne Assane Seck demoon ubbi ko ànd ak njaboot gi. Dañ leen ko dégtal. Kon si saasu gàtt rek dinañ leen indilaat yooyu programme. Ñu ngi àndoon ak Talla Sarr, àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi. Incha Allah kon ñu jox leen dig daje suba bu 20h jotee rek, dinañ ñëwaat ak yéen ci xibaaru gàmmu Thiénaba TV. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg ci dëkku maam Ahmadou Ndak bi. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko war. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.